Leen loxo ramas boobee nag dem ba tiital leen, kenn demutu fay. Li tax hôtel yu bëri seen dara doxatu lay, li tax ñu dénoncé ko tani daañu seq waxtaan ak kilifa yi ngir kat assouplissement bi doon luy continuer ba foofee ca diwaanu Saly. Ñu fekki fa Papa Dieye.
Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci tourisme fii ci Saly nag, ñu ngi dund ay jafe-jafe ginnaaw bi ñu leen aaye plage yi. Dolli ca nag, ñi ci ëpp dañuy tëj balaa minuit. Omar Paul Diayte moom restaurant la yor.
Ñu tëgloo nag ay minuit dafay metti ci ñun parce que station balnéaire lañu yore. Donc am nañu ay clients yoo xam ne ñu génn à partir de 0 heure. Plage bi, touristes yi, xam nga ñoom dañ koy soxla. Ñun ñu fi dëkk sax dañ ko soxla. Donc bu fekkee ne dañ leen di aaye loolu tamit, ñu woyofal ñu ko. Teel a tëj bi moom vraiment sonal nañu. Ñun ay partenaires yi la ñu, ñun ak police. Moom it aussi ni ñuy doxalanteeg ñun, ñu jéem a woyofal ñu yëf yi.
Ngir woyofal dogal yi nag, Compact, donte du syndicat, nee na moom dina ko yanu, waxtaan ceeg kilifa yi ba am ci saafara.
Boo buggee jaay une destination balnéaire sans géej, dafay metti. Boo buggee nekk dans un endroit de loisir et de tourisme te ne nit teel a reer te fatu, dafay metti. Mun a jël jafe-jafe yooyu yëpp nag, yóbbu leen vers les autorités compétentes pour ñu essayer ci ensemble trouver une solution.
Ñi yëngu ci tourisme bi nag bëgg nañ saafara am ci seen jafe-jafe yi balaa ñuy ubbi saison touristique bi ci octobre bi di.
Ibrahima, résilience économique bi ñu wax, est-ce que du wax dong la gën a niroo sax que jëf?
Te pourtant dugal nañu 74 milliards ci secteur tourisme pour relancer ko, rawatina ci jamono ji ñu toll di jamonoy mbas. Waaye dafa am tamit yeneen i jéego yoo xam ne dañu ko annoncé, lu ci mel ni taamu Sénégal di destination boo xam ne ni da ngay, au lieu ngay dem bitim réew, fii ngay defee tourisme. War nañ ci jàppale Gorée, ndax Gorée lieu touristique la, di île Mémoire ak yeneen i diwaan yu ci mel ni foofu ca Saly Portudal, ca Mbour ak yeneen i gox yu ci mel ni ci Casamance. Mais sur le plan mondial, dañoo gis ci organisation bi yore wàllu tourisme sur le plan mondial, lu tolloog 300 millions de touristes ci ay va-et-vient ñàkk nañu ko ci Covid 19 bi.
300 millions.
Ci ay touristes yu ñu doon va-et-vient ci àdduna bi yëpp wërngal këpp. Léegi bu ñu xoolee ci xayma ci wàllu dollar, ci ay millions de dollars tamit, toll na daanaka ci 350 millions de dollars. Kon mu jàpp ni relance bi réew yëpp ñoo ko soxla, mais rawatina réew yoo xamee ni ci yenn diwaan tourisme mooy seen principale économie. Lu ci mel ni fii ci Sénégal, Gorée bu ñu ko waxee, tourisme moo tax ñuy wax. Kon je pense que 74 milliards yooyu ñu ci def, nguur gi ci plan de relance de l'économie bi war na seet beneen jéego boo xamee ni dina ko ci jël ba taamu Sénégal boobu ñuy wax ñu gën leen ci dugal.
Fatou Abdou, bu ñu demee ba ni liggéeykat yi nekk ci benn mairie comme Gorée mën naa am sax du ñu fayeku, est-ce que nekkul tiitaange itam ci yeneen victimes yoo xam ni coronavirus dana ko créé ti?
Surtout ci li nga xamante ne moom mooy municipalité yi, puisque gis nañu démb ay maire wax ne weer yi di ñëw luy metti lay doon ci li nga xamante ne moom mooy collectivité locale yi. Loolu nag dafay firndeel rek ne plan de résilience économique bi, bu fekkee ne ñoom am nañu ci lu ci mel ne le secteur du tourisme, li ñu am doyu leen wala anam gi nga xam ne moom lañ leen ko joxee. Dégg nañu boobu ba tey ñuy réclamer bor boo xam ne nguuru Sénégal desal na leen ko. Li war nag mooy bu fekkee ne résilience économique bi nga xam ne def nañu ko ba noppi, li ñu naan béy way na mbuus, li ci des mooy plan de relance économique. Plan de relance économique bi, au moins ñu wax sénégalais yi ñaata la toll ak fan ak fan la ñu koy dugal, nit ñi teel a xam. Su ko defee nit ñi tàmbalee am yaakaar, xalaat ne xëy na bu ñëwee dina mën a faq yenn bunt yi nga xamante ne jot naa tijjee ko ba pare te kenn xamul lan mooy indi.
Dem président association des maires du Sénégal mu ngi commencé dénoncer nii li des ci at bi, est-ce que seen budget na leen mën a jàppale pour ñu doxal li ñu doon li ñu war a doxal?
Mu doon jafe-jafe ndax nee na weer yi nga xam ne moom la ñu jëm, weer yu nar a metti lay doon ci collectivité locale yi. Te ku wax weer yi dara metti ci collectivité locale, mooy salaire yoo xam ne duñu ko fay, mooy ndimbal as néew goo xam ne dinañu ko dimbali as néew ci askan ba nga xam ne foofu la ñu dëkkee, mooy jàppale nit ñi ci bisu it yi nga xamante ne dañu koy faral def, ak yeneen jafe-jafe yoo xamante ne ci marché yeeg yeneen. Li ko waral mooy amatuñu recette boo xam ne jóge na ci yenn marché yi ak yenn domaines yi nga xam ne moom moo doon dugg seen gafa. Covid 19 moo ko waral. Donc plan de relance économique bi.